Li mu ko defal nag bu mu nu nax, yaatu gi mu yaatu ba kenn ci nun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni sequ ko kenn te doonoo ci dara, loolu nanu ko xam. Sëñ Touba ñun ñëpp ay taalibeem lañu. Sëñ Touba amul rak, Sëñ Touba amul doom, Sëñ Touba amul kenn ku dul ab taalibe. Donc firnde ji laa leen di wax, doomam ju ne ñëw nga toog fi moom, jaay ko njureel gi mu la jur, jënde ko ak taalibe, mu di la digal li ñuy digal taalibe yi, di la sant li ñuy sant taalibe yi, nga di ko def ni ko taalibe yi def. Rakam ju ne noonu nga defanteeg moom. Kon nag Sëñ Touba amul kenn ku dul taalibe. Gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi Sëñ Touba dong la ñu yaakaaru nu lu dul moom, te barke ba tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal, war ko wut, war ci sonn lépp, jomam may nu ko, li ñuy ragal jëm jomam fegal nu ko. Kon war na noo xam ne ngëb ci moom rek nu war.